Mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di kontaan ci yéen. Maa ngi tudd Abdoulaye Diop, dëkk Tivaouane, moom seen bu bees bi di AD1 TV, di ñaan ngeen gën a abonné. Li tax nag ma posté vidéo bi, dafa fekk ni 2 fan yi wala 3 fan yi am na lu ñuy jaaba jonge ci réew mi, wala am na lu ñu fiy ŋawti ŋawti di kaw Ousmane Sonko, di wax ni doon na mbir moo xamante ni mënoon naa sax bañ a jib, mënoon nañ koo bañ a yëg. Bu ñu xoolee Ousmane Sonko, personnalité gi mu doon ci réew mi, référence gi mu doon ci réew mi, responsable gi mu doon ci réew mi, doon koo xamante ni lu ko tuumaal wala lu ko taxal yow mën a lool ci fu mu féete. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel ni mbiri jigéen wala pexe jigéen dafa yaatu lool, te ñaata jigéen ñoo fi tuumaal góor tëj ko, wala ñaata jigéen ñoo fi taxal góor tëj ko ci yoo xamante ni yu ñàkk faydal wala loo xamante ni amul. Mu doon mbir moo xamante ni buñ ci wut buzz wala xaalis. Mbokk yi, réew mi réewum jàmm la woon ak réewum teraanga. Léegi nag jàmm amatu fi, teraanga soos dafay jeex, sutura sax amatu fi, te fu sutura deñ, jàmm jeex fa, teraanga jeex fa, naka pexe? Mbokk yi, nan yeewu te yeete, te it di bañ a dugg loo xamante ni suñu yoon nekku si, wala di ci wax lu ñu xamul. Man day faruma ak Ousmane Sonko, waaye ñaanaluma ko muy dugg si nag su dul noonu, wala mbir di ko dal loo xamante ni bu ko ñeneen déggee dar seen nopp. Ndax Sonko kilifa la, am nay doom, te it responsable la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, wax ci lañu xam te xamaguñ ci dara, ndaxte loolu noonu ñuy wax kenn fekkewu ko, amule témoin, kon kenn mun cee wax lenn loo xamante ni lu la leer la. Mbokk yi, na ñuy xalaat te yeewoo te yeete, tey dimbalante te Yàlla tax, te suturaalante te Yàlla tax. Mbokki Sénégal, bun ñàkk suñuy valeur, bun ñàkk suñuy valeur. Man Abdoulaye Diop maa ngi jéggulu nag bu baax a baax baax ci kàddu yi, di ñaan ngeen gën a abonné. Waaye mbir mi doon na loo xamante ni mbir mu sensible la, te it mënoon na bañ a jib kaw ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ñaanulu ko lu mel noonu, wala sax kenn ñaanul di ko dégg ci mbir yu mel noonu.